Hello and welcome. This is Kerr Fatou Live. I am here in Seattle, Washington, at the Dija's event grand opening. As you can see, it's a rainy day in Seattle, and I'm trying to make this very quick. But Dija is our Gambian sister who started cooking 3 years ago in her own kitchen at home, catering events around Seattle. Today, she is opening her first restaurant here in Seattle, Washington. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Dama try to def this live very quick and do a quick introduction. Ñu ngi nii tey fii si Seattle, Washington, live on Kerr Fatou. Suñ mbokki Gambian, suñ raka, suñ doom di Kadija moo open a restaurant today. Moo foofu lañ nekk nii nag, ma nar a ànd ak yéen won leen tey li fi xew. Mbaadiŋolu, m be ali kontoŋ na. Ma ne ko as usual, Seattle wo samaa lom every day. So m be ɲiŋ introduction o tariyandi la doroŋ. M be jaŋ ne bii Seattle, Washington. M baadiŋo Kadija, Dija's Kitchen, wo le restaurant o yele bii Seattle. N naata naŋ bii ka a tandi ali la, a ye dookuwo miŋ ke jaŋ, aniŋ baadiŋolu niŋ kanunteelu miŋ bi jaŋ bii puru ka naa ɲiŋ luŋo juura. M be duŋ na konoto, ŋa domandiŋ tandi ali la, ɲaato domandiŋ niŋ Kadi faŋo be kacaa la, aniŋ a baadiŋmaalu niŋ a teeroolu. Mbokk yi, kon nag ñu àndandoo doxantu, ma won leen tey nag si rainy Saturday bi in Seattle, liñ fi am tey. Comme ni ngeen ko gisee, dogaguñ ribbon bi nag. Ma ne ko dogaguñ ribbon bi, ñu ngi xaar Kadija mu agsi. Ma won leen rek a sneak peek of this classic restaurant, very beautiful. Nit ñaa ngi toog, as you can see, she's not only catering to Gambians. Ñu Gambian yaa ngi fi, yeneen dëkk yaa ngi fi, tubaab yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi tey pour Dija's Kitchen. Dija's Kitchen nag yàgg na di cater pour ngénte yi, birthday yi, weddings yi, ku bugg a def a special dinner pour sa jëkkër, mbaa bugg a surprise sa jabar, Dija's Kitchen a ngi ànd ak ñun ci yooyu yëpp. Tey nag mu ubbi nii restaurant am, ñu koy ñaanal Yàlla, kontaan si. Bu kanamee tuuti dinaa waxtaan ak moom, mu wax ñu naka la dundee bés bi tey. Ma ne ko tey moom bési kontaante la. Ma ne ko liñ naan ñaq a jëriñu, liggéey rek a wóor. Ma ne ko Gambian bi bu defee anything in our community, we all are proud and we celebrate that. So su kanamee tuuti ma dugga ci biir, won leen ambiance bi fi am ak yooyu. Ma ne ko gaañi, ma ne ko liñ naan liiroo siita toŋo la. Kon nag ndoog, ma ne ko ki ma leen doon wax a ngoog, Dija sa ngoog, agsi léegi ànd ak fameem. Seattle moom, it's a rainy day as always. Ma ne ko ñu gis ni Madam Barrow, ñu ne behind every man there is a strong woman, but I tell you today, behind every strong woman is a very great supportive husband. Ma ne ko ngeen gis ni Mr Barrow, ànd si nii ak jabaram, ñu agsi nii léegi si restaurant bi. So we're gonna make this quick. Ndik taw bi moom mu ngi ñu lii. Ma ne ko taw baa ngi ñoo tardel. Ñu yàkkamti nii pour daw dugga ci biir. Seattle moom ku ko xam xam kook taw. Ma ne ko ku xam Seattle xam kook taw. Ma ne ko mbokk yeeg xarit yi ñëpp a ngi fi pour celebrate day bii nii tey ak ñun.
How are we supposed to hold it?
Huh?
Like this?
Yeah, with two hands.
Ma ne ko, we're witnessing the ribbon cutting of the Dija's Kitchen restaurant here in Seattle. Ma ne ko ay, yéen a ngi gis ni Kadija ak jëkkëram di waaj a cut ribbon bi. One, two, three.
Three.
Lii neex na, lii daw na yaram.
Congratulations, DJ. Thank you. Two, congratulations. Ah, léegi moom official.
Official.
Oh, this is so good.
Affaire baa ngi nii.
Ah, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa. We are so happy for Kadi.
Ma ne ko one of Kadi's friends flew in all the way from Texas.
Oh, we're so happy.
Pour jàppale ko ci bés bi. Ah, Yande, noo dundee bés bi tey?
Ah, yow Ngenaar, lii moom nañ bàyyi ba si kanam.
Déedéet, déedéet. Ah, ma ne ko gis naa ne yaa ngi emotional. Yeah, little teary.
Kontaan nañ torop, kontaan nañ torop.
It's tears of joy.
Kadi deserve na ko, wax dëgg Yàlla, we all happy for her. Yàlla ko Yàlla defal jàmm si business bi.
Amiin, amiin.
Mu toog ba am ay franchise yu bare bare.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Familiar, but I can't tell.
Xol yi fees na, xol yi fees na.
This one time. Ah, okay. How are you? Good. How are you? You look beautiful.
Restaurant baa ngoog, sama gaañi. Ma ne ko Mr Barrow ngoog, ah.
Okay.
Ma ne ko affaire baa ngi nii. Ma ne ko affaire baa ngi nii.
Oh, thank you so much. Yes, yes, thank you. Thank you so much. Hi, how are you? Thank you so much for coming. Thank you. Thank you. Thank you.
Ah, ma ne ko borom bés baa ngoog, borom bés baa ngoog, gaay yi. Ah, Ma ne ko
yaa ngi nii.
Ngenu.
Ah,
Thank you so much, Ngenu.
Ma ne ko congratulations, Kadija.
Thank you so much.
Xam naa teel na, ma bàyyi la nga dal, nga dal ba pare. Ah, ma ne ko borom Dija Sango.
Let's get into the outfit.
Mu def sanseem nii. Masha Allah.
Spin, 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 spin. I want. I want.
Masha Allah, masha Allah. Hi. Welcome, guys.
Thank you.
What brings you in today?
Kadi's food.
Kadi's food?
Oh, hell yeah.
Have you tried it before?
Yeah, no, we used to work together.
Oh, amazing, amazing, amazing. Thank you. Hi.
We're so excited.
You're excited, right?
They've never had Gambian food.
Huh?
They've never had Gambian food.
Oh, they've never had Gambian food. Wow. Well, the whole menu is what you want today.
the whole menu was Before I had Gambian food, the only African food I had was South African, and we all know that's not very good.
Oh. See, we got people that are ready to try Gambian food for the first time.
Yeah.
I'll come back after you try the food and find out how you feel about it. All right?
I'm just using her audio because I don't want to talk.
Oh, that's cheating. That's cheating. You have Siboya here today, trying to steal my audio. Siboya.
Hello.
How are you? What brings you in today?
I'm here to eat.
You're here to eat?
That's the only reason why I'm here.
Amazing. Then you are in the right place.
I'm in the right place.
You are in the right place. Hello. I see friends of Kadi that are here supporting. Betsy. Hi, welcome.
Hi, thank you. Hi.
How do you feel about today?
Awesome. We're just proud of Kadi. We're here to support her, all of these people here. And we can't wait to eat her food and keep coming back.
Nice. Amazing. Amazing. Hello.
Ganaar bàyyi ma. Rombal.
Ma ne noo dundee bés bi, noo dundee bés bi ak looy ñaanal Kadi?
I mean, xanaa di ko ñaanal success rek, you know, ñu ñëw nii support ko.
Dëgg la.
Business bi, di ñaan Yàlla business bi grow.
Amiin yaa rabbi.
Njëriñ ko, njëriñ njabootam, njëriñ, you know, community bi.
Amiin yaa rabbi. That's amazing.
Yaay comme bi daf ma ganaar, come on.
Xool ko, ah, liggéeykat yi sax ñëw nañ, ah.
Maa ngi probation, yaa ngi maa si wax.
Ah, tey kat yi tax nañ am nañu daw liggéey sax ñëw, ñii nëbbu yëpp dañ daw liggéey ñëw. Ah, kon lekka ji jar na ko, lekka gi jar na ko. Ah, gaa ñi bugga naa aaga fale moom xal naa busy, waaye dinaa try aaga gaa yi yëpp wax ak ñoom nii.
All of you guys.
Kooku Abiyatu. Ah, ana Abi? Ah, Abi, loo am pour wax kat yi tey si bés bi?
Bés bi moom, xanaa kontaan rek.
Kontaan, waaw.
She did it, and I'm so proud of her.
Ah, Mu ngi nii, mu ngi nii.
yeah.
Dëgg la.
Affaire bi daal mel na ni gars yi daal yàkkamti woon nañ lekka gi. Kitchen bi busy na. Nit ñaa ngi, ma ne ko place bi fees na def, macha Allah. Ne ñëpp a ngi xaar lekka yi commencé. Ay, naam. Fele doro, ali be ɲaadi?
Alhamdulillah.
Bii nak ali ye muŋ duwaa le soto Kadi ye bii luŋo la?
I let my brother speak.
That's Kadi's little brother.
Yes.
Here to celebrate today with her.
Here to support. All the way from Gambia.
All the way from Gambia.
All the way from Gambia.
Excuse me.
I'm not traveling from another coast. I'm traveling from another country to celebrate this.
Right.
That's great. That's great. That's great.
Very nice. Gis naa suñ président bi. Madam President. Yes. Welcome, welcome, welcome. Maa ngi nii rek, nakam? Maa ngi fine. Dara. Tey nag gis nañ la nii nga ñëw, ma ne ko jàppale si Kadi, loo am pour wax ko ci bés bi?
Kadi xanaa di ko wax congratulations ba pare mu doole góorgóorlu. Parce que lii moom lu baax la. So, kontaan naa trop nit ñi génn nii di ko support.
Dëgg la.
Ñun tamit am nañ African leaders, West African leaders. Mu ngi nii tamit ñëw na ak ñoom Mata.
Waaw, Mata, waaw.
Leaders la.
Gambia Association bi la.
Déedéet, West African.
West African, waaw, ok, ok.
So dama jël bi ma Deja yónnee lii bi, kaadam bi.
Waaw, ak baal ma nga wax si kaw tuuti, mu ngi xala
noise. Ma yónnee kaadam bi ak flyers am bi, dama ko share si groupe bi.
Dëgg la, dëgg la.
Gars yi ñëw tam support.
Support ko.
Yeah, because ñoom tam suñu amee event dañ jël ñun tam. Waaw, support. So foog ñu supportante pour ñu mun a dem.
Dëgg la.
So yëfi jàppalante.
Dëgg la, dëgg la. Ma ne ko mooy suñ président bi, wax ji rafet na, kaddu ji rafet na.
VP baa ngi nii. Vice président.
Vice, mu ngi nii de, gis ngeen. Seattle daal, ma ne ko we are a state of hardworking people. Ba pare nag mun a jàppalante, mun a supportante. Ma ne ko gis ngeen tey bés bi, président a ngi taxaw, vice président a ngi taxaw.
Absolutely,
Vice President, what do you have to say?
Well, yeah, man waa Mermoz. Ma wax, ma lakk Olof ndax soose?
Bu la si neex rek.
Bu ma si neex.
Bii mooy tànn si bu la neex.
Xam nga man waa Mermoz laa.
Waaw.
So waaye bëgguma wax, sama Olof dafa ute ak gaay yi. Xam nga lu ma la waxee?
Bu la si neex rek, tànnal bu la si neex.
No, bàyyi ma dem soose, because waaye moom déggul Olof, du ma dégg.
Nga mbaadi Mandinkool fanaŋ be
jiibee. Ayo, i ye a je le pour i si a moyi ka miŋ fo. So the whole point is pour ŋa ɲoo support. Baawo Gambian business wo le ɲiŋ ti. It's very important ŋa ɲoo maakoyi, ŋa ɲoo support, ŋa muta ɲoo fee. In the end, nafaa bee taata naata be ntolu le jee. So we are very happy for Kadi and her keemaa Du, and then we wish them all the best in their business. And hopefully more Gambians will working like a business like this, you know, in the near future. But I'm really glad with the turnout. People really turn out well. So that is very good. That tells well about our community. So I hope we can maintain that going forward. So thank you very much.
Thank you so much. Thank you, thank you. Kumoo ɲiiɲaata.
Thank you, thank you.
I am spotting Mr. Kalajula himself. Ma ne ko supporting other businesses. CEO, Mr.
Thank you, Thank you, man.
Kalajula. What brings you in today?
Basically, it's community, man. It's all about Gambia supporting each other and making sure we are all thriving.
Yep.
Because for me, I look at success as, how will I put it? It's not just like an individual win. You know, when a community is thriving, we get to do more for each other. We get to do more for our community. It gives us more power and leverage, right? So we having families here, we having kids here. So if one individual Gambian is doing well, I think it's only right for us all to come and support to make sure that person succeeds. Because if we have more successful Gambian entrepreneurs, you know, we tend to have a more leverage to, you know, to support our community in any sorts of development. So honestly, I'm happy to be here.
Yes.
Me and DJ, we've been talking about restaurants because if I see people who are very passionate about something, I tell them, "Hey, I mean, you need to take it to the next level." So it's been years of us talking about, hey, how can we have the second Gambian restaurant to make sure we continue to grow? So basically, I'm happy for her. I'm just here to support, to patronize, and to spend my money in her business, you know?
That's great. That's amazing. That's amazing.
Thank you.
Thank you for being here.
Absolutely. Honor is all mine.
That's the doctor right here.
Oh my God.
Putting you on the spot.
You're gonna put me on the spot. Well, okay, all right.
I mean, it's a community thing, and I know you do a lot in the community.
Thank you very much.
And I'm not surprised you're here today, but I would like you to throw a few words.
I'm here to support Dija. You know, she has the best food. So always, you know, when I have people over, whenever I have, you know, friends coming, I always cater to her, you know. So obviously I have to come and support her. And I think she's gonna deliver. She's gonna deliver the goods, you know. I'm really, really proud of her. Really, really, I'm proud of her. I think she's gonna bring a good product, you know. So absolutely. And then thank you very much for you to come and support her too. You're doing a fantastic job. You better than CNN.
I'm trying.
Well, you better than CNN.
I'm trying.
You better than CNN.
Well, I hope everybody's watching is loving what I'm doing too.
I know, I'm telling you, you do a fantastic job.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you very much. Yeah?
Thank you. Thank you. I'm gonna try to walk around here. Maa ngi gis Ndeye Ndiaye a ngi toog nii. Ndeye, ma ne ko na ngeen def? Ma ne ko ma gis leen ngeen ñëw tey.
Dañ ñëw support si Dija. Waaw.
Dëgg la.
Ma ne ko lii kay kontaan nañ si torop.
Dëgg la.
Yal na yokku. Yal na ko fi Yàlla may jàmm.
Amiin.
Waaw, kontaan nañ torop si moom. Si hard working.
I love it. Thank you.
Place bi yal na ko fi Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Tey kay moom dañ ñëw rek ñëw support si.
Ñëw support si. Jërë ngeen jëf waay. Jërëjëf. Loolu moom neex na. Ma ne ko kooku Adam la. Adam. Adam, na ngeen def?
We are good. Ñu ngi good, ñu ngi good.
Ma ne ko ñu gis leen tey ngeen ñëw nii nag pour jàppale Dija, loo am pour wax ci bés bi?
Dija kañ moom dama koo ñaanal rek. Man, Dija suma sister la from day one. Biñ meetee ba léegi, the love has been there. So I'm excited to be here. So proud of her and her whole family. It's not easy, but I'm right behind her. And yeah, and the love is real. Yal na ko Yàlla jàppale, ubbil ko wërsëg bi, business bi dox bu baax a baax. All right, Ngenar, my sister, go now.
We have our guys here too. Hello.
Yeah, yeah.
What brings you in today?
No, no.
You are here too.
No, no, we came to support our sister, so that's what brings me here. And we are praying that the restaurant becomes successful for a very long, long time. Yeah.
Mr. Karamo. Ŋa i je bii jaŋ i naata Dija support. I ye muŋ kumakaŋolu le soto naŋ i be miŋ fo la Dija ye?
No, Dija mu n faŋo baamaa le ti, no? So, n naata n baamaa la beŋo le to daal.
Tooɲaa loŋ.
Yes, yes, yes. Ɲiŋ kay moom. You know, n niŋ keemaa meeta kacaa la, but I'm very, very happy, like, you know. Finally, they pull it off.
Right.
You know, alhamdulillah. N ka m be duwaa la restaurant ye. Alamaa yiriwaa la, Alamaa kayiroo siyaa la daal.
Amiin yaa Rabbi.
Yes, yes, yes. Saayiŋ, m be laanoo to, m be a la domo diimaa batu la daal.
Yo. Amazing, amazing, amazing. Hi.
Hi.
What brings you guys in today?
Of course, Dija's Kitchen. Oh my gosh, I've been waiting for this day for too long.
Right, right.
So I'm excited.
How do you feel about Gambian food?
I can't wait to eat. It's great. Yeah.
He eats it all the time.
He does.
What's your favorite, actually?
Oh gosh.
That Kadi made.
Oh my gosh. Well, I don't even know.
You can't choose?
Okay, probably just the Afro chicken probably is my favorite.
The chicken Afro is your favorite?
I don't know if I've had Kadi's Afro chicken though.
When we went to her house.
Oh, she has some at her house. Of course, yeah, yeah. So,
but he's scared of olele, daf ko,
Oh, he's scared of the olele?
Yes, daf ko lekka, kaani la lekka.
Oh, okay.
Yeah.
You know what I said, right?
Yeah, yeah, yeah. Maa ngi fi.
Yaa ngi fi, yaa ngi fi. Na nga def? Yaa ngi fi.
Yeah, yeah.
Waaw, mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii.
Yeah.
Suma sister agsi na. Ma ne ko suma sister agsi na.
Yaa nice nii.
Non, maa ngi sa gannaaw, maa ngi sa gannaaw, maa ngi sa gannaaw. Ma ne ko kooku mooy Jeynaba Dabo.
Aha kay.
Masha Allah.
Kontaan nañ torop.
Ma ne ko suñ chief guest of honor bi.
Thank you.
Wax dëgg ne Yàlla Kadi, ma ne ko yaay number one client am.
Oh, thank you.
Ma ne ko you've been supporting her from day one, so we are not surprised that yaa ngi fi tey. Waaye lan, yan kàddu nga am pour moom tey?
Man xanaa kontaan. Kontaan naa trop. Kadi deserve na ko. Ma ne ko lii daf ko yelloo.
Kadi dafa set xol. Soo ko santee sa liggéey, she does it to the T. Kadi du laaxa laaxa. She will just do everything ni nga ko ko laajee. Ba pare goes the extra mile tam. Dafa set xol. Nit sa xol su setee, Yàlla rek moo la dee dimbale. Lii daf ko yelloo, she deserves it. Waaw, so ñu ngi ko ñaanal, yal na fi Yàlla indi xéewal yu bare bare bare. Ñu toog ba Seattle ñu am franchise Dija's Kitchen in every city, every state.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, loolu laa ko ñaanal. Kontaan naa torop.
Jërëjëf Jeynaba, yow tam yow very Wax dëgg yaa ngi jàppale community bi.
Thank you si jàppale bi. Thank you.
Every time ma ne ko yaa ngi si lu baax rek si biir dëkk bi. Ma ne ko ku jóg rek yaa ngi fa di support. Yow it yal na la Yàlla fay sa support ak sa taxawaay.
Amiin yaa rabbi. Yaa ngi nice.
Déggal, non, maa ngi sa gannaaw, maa ngi sa gannaaw. Ah, Fatima Diop a ngoog. Ah, Fatima.
Naam.
Ma ne ko naka ngeen def nag?
Ah, ñu ngi nii rek.
Ah, ma ne ko tey nag noo leen dundee bés bi?
Ah, sant Yàlla, xanaa kontaan. Dija kañ moom suñu ootee foog ñu uyu si.
Dëgg la.
Ma ne ko xanaa di ñaanal daal business bu gën a expand. Lu mu bugg daal moo ko xam, yal na ko Yàlla may. Man nag suma wax du bari, fii laa yem.
Ah, wax ji rafet na, wax ji rafet na.
Waaw.
Ah, kooku du magi jàmm. Waaw. Ah, Oumy, naka ngeen def?
Ñu ngi nii rek.
Ah, ma ne ko tey nag noo leen dundee bés bi?
Xanaa kontaan. Kontaan nañu trop.
Dëgg la.
Dëgg la. We're proud of her. Yal na Yàlla def jàmm si restaurant bi. Yaa mu toog ba am yeneen yu bari. Si city bu nekk mu am si restaurant. Waaw. Dijas moom ku baax la, ku humble la, ku bugg a ñëpp la. So kontaan nañ daal, loolu lañ mën a wax. So moo tax tey ñu ñëw teewee bés bi.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ah, kontaan nañ. Ah, gaa ñi ba tey yéen a ko gis rek. Ma ne ko ñu ngi ci ambiance bi. Ah, gaa yi commencé nañ de. Ma ne ko gis naa Mister Kalajula moom door na de, mu ngi ci de. Ma ne ko gaa yaa ngi fi, gis ngeen rek. Fii moom wax dëgg. Ma ne ko gaa yaa ngi fi di. Naka ngeen def? Ma ne ko naka ngeen gisee bés bi nag tey?
Xaaral suma mag bi wax.
Ah, waaye rakk ji yow it mun ngaa wax rek, ah, ndax ma ñëw si mag ji.
Baax na, man dinaa wax.
Waaw, baax na. Naka nga dundee tey?
Ah, xanaa kontaan. Ñun ñëpp yéene woon nañ ko ko. Kadi ku baax la, yaru na, you know. Xam na li moo def.
Dëgg la.
Nit ki moom soo xamee li nga def rek, li si des danga ko teg si loxo Yàlla. So xanaa di ko ñaanal rek. Moo tax ñu jóge ba North Carolina ñëw fi pour jàppale ko.
Ah, dëgg la.
Ku baax la.
Yow yaa tudd naka?
Kani.
Kani, ok, jërëjëf waay.
Kani.
Kani, ok, ok. Ah, Kani, jërëjëf. Ma ne ko North Carolina moom sori na.
Waaye moo ko
It's about what, 5 hour flight?
5 hour flight.
Ah, masha Allah. Ma ne ko mbokk yi yéen a dégg loolu.
Waaye ku baax la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jërë ngeen jëf waay. Ah, ma ne ko gaa yi kon, ma ne ko yéen a ko gisandoo, place bi fees na. Gaa yaa ngi rang, ah, pour dugga si yëpp pour jàppale suñ doomi Gambian bi di Dija, ah. Ma ne ko, masha Allah. Ma ne ko affaire bi moom tey moom, masha Allah. Ma ne ko Gambian yaa ngi fi di góorgóorlu, di liggéey.
I know. No, we all
Dafa neex ci xol.
You want on the bus?
Ma ne ko lii dafa neex ci xol. Restaurant bi nekk nii yëpp ci restaurant bi la nii. Ma dox ba ci gannaaw won leen.
Gambia.
Waaw, kooku du Nafi. Ah, Nafi, noo dundee bés bi tey?
Ah, xanaa kontaan for my sister. We are all proud of her. Dañoo pour woon suñ support. We've always been showing our support and tey nag ñëw nañ pour grace occasion bi. Kontaan rek.
Dëgg la.
Kontaan rek.
Ah, jërë ngeen jëf.
Thank you, thank you.
Ma ne ko ma won leen. Ah, gaa yaa ngi yegg si de. Ma ne ko gaa yaa ngi yegg si de. Ah, gaa yaa ngi yegg si de. Ah, xale yi sanse nañ bés bi daal, macha Allah. Ah, Sukay, ma ne ko yow noo dundee bés bi tey?
Ah, moo tax nga ne.
Sukay, noo dundee bés bi?
Ah, kontaan.
Kontaan rek. Dëgg la. Ma ne ko ñëw jàppale sama.
Ay, non, ñëw jàppale suma sister. Thank you so much. Ah, waaye sis, gis naa la de.
Déedéet, déedéet, maa ngi seen gannaaw.
Sañse nga de.
Ma Ko Fatmata ngo. Fatmata.
Naam.
Ma ne ko kontaan nañ tey ci bés bi.
Kontaan nañ torop tey moom. War say mas bi wala?
Non, non, seetal rek, seetal rek. Mun nga koo génne, génne ko ñu gis kanam bi. Génneel masque bi ñu gis face bu beautiful bi.
Kontaan nañ torop.
Dëgg la.
Bés bi moom nit ñi ñëpp ko éenee lii.
Dëgg la.
Wax dëgg neex Yàlla, lii moom, lii commencement bi la rek. Lii ñëw moom si kanam, incha Allah, mooy daax.
Mooy daaxa.
Waaw, di yàgg na am lu ëppal, incha Allah.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Ma ne ko kàddu yi rafet na. Ma gis suma sista nii taxaw. Sista Maa ngi nii rek.
Na nga def?
Na nga def?
Maa ngi nii rek di sant Yàlla.
Ñu gis ni nga ñëw nii tey Dija's Kitchen tey, loo feel ci bés bi tey?
Tey moom sister la, auntie la.
Dëgg la.
Parce que suma first cousin mooy lifinam, jabari nijaayam. Yaayam ki mbokkal ndey baay.
You can pass. You can walk past, yeah.
Ay, bi jënde. N ko muna te kuruwa talala niŋ baariŋ kewo teema, maŋ sunji kiliŋo suusu. Maŋ sunji kiliŋo suusu. Muna naana nataaloo taaba.
Ma ne ko Adama fele. Adama. Ayen kontaanta bii. M baadiŋ maa Kadi ye restaurant o yele. Ali ye muŋ kuma le soto ka a fo a ye?
Kadi wo fo ka duwaa miŋ ke a ye. Ala maŋ business o taa la ɲaato. Business o a maŋ diyaa, i ka patient le soto.
Tooɲaa loŋ.
A buka build one day, so.
Tooɲaa loŋ.
Yeah.
That's a good advice coming from one of our African store owners here in Seattle. Adama fanaŋ mu business owner le jaŋ Seattle kono jaŋ. Ate le ka n na African domoroolu waafu. Anything we miss in Gambia, you find in her store. So wo is a great advice. Bii pour Kadi. So ite be muŋ kumakaŋ ne lafaa la Kadi ye?
Fo n ka duwaa a ye doroŋ pour business o fo a si taa ɲaato. Yeah. Okay, yeah.
All right, okay. M bi taŋ fele, m bi taŋ fele. Ma ne ko that's Kadi's mother-in-law here just to support. M bi taŋ. M bi taŋ, bii luŋo i ye muŋ kontaan kuu le soto jee bii?
Bii n kontaanta baake le, n kontaanta le. N kontaanta le. Kaatu n tooma, ŋa a loŋ ko ɲiŋ be ke la a ye. Tabiroo a ye a noo le, a sawarta jee, a saayita jee. A ye a londoo soto. Ala ye a bee le dii a la. Kaatu ate ye miŋ karaŋ wo maŋ ke tabiroo ti, bari tabiroo londoo Ala ye wo le dii a la. Wo le ye a tinna. Fo ka a so duwaa la doroŋ. Fo a si ɲaatotaa soto. Aniŋ Ala si a tanka jaŋ, a ye a sutura, a ye a maakoyi, a ye a so harajee firiŋo la jaŋ aniŋ ɲaatotaa. Wo le mu n na kumoo ti.
A baraka baake, kumoo ɲiiɲaata. I'm back to my sister. My sister Binta.
Batu baŋ, kaatu i ye a loŋ fo beauty se finti.
Haa, wo loŋ, wo loŋ, wo loŋ, I agree.
Ali batu foloo. Just excuse me for a minute. Keri fula le be n na jaŋ. Nte kiliŋ mu sister le ti. Nte kiliŋ mu bariŋ baa le ti. Because n be siiriŋ n na sister la siiraŋo le kaŋ. So a bariŋ, meŋ niŋ a baa bota baa kiliŋ faa kiliŋ, wo le n kotoo maa futuu, Fat Jammeh. So a bariŋ baariŋo le. So n bariŋ baariŋo le, wo le n sii ɲoo ma. Bari Sister Binta ɲiŋ, Seattle le wo sii n ma. Haa, bari we are blood. Because n na ndiŋolu, wo le mu a fanaŋ la first cousin olu. Nduŋ dindiŋ kende baa, mashallah. Nte buuɲaa doroŋ aniŋ horomaa wo le dii n na. Nduŋ na niŋ ŋa tabiroo order yaa, a ka discount dii n na. Very good discount. I ye a loŋ nte ka tu buroo kuriŋ from 9 to 5.
A maŋ sooneyaa.
A maŋ sooneyaa. So dindiŋo ɲiŋ, wo siifaalu ɲinnu ka ke maarii ye duwaa le ti. Moolu fanaŋ ye mennu ye a loŋ ko i fanaŋ keebaayaata i ti. I ka understand? So, doo ɲiŋ faŋo maŋ mee, hani a maŋ 2 months. Ŋa kulliyo soto the same thing. A ye extra feŋolu bee le ke n ye jee. Biriŋ n loota kunto, wax dëgg Yàlla, n kontaanta le. Biriŋ ŋa n na fenkoo ɲiŋ samba, n na taraŋa samba, moo maŋ jutu n na jee. Woto nte be duwaa la, Alamaa Ala ye a so siimaayaa la, aniŋ jaata kendeyaa, ɲiŋ dulaariŋo ɲiŋ bi, nuŋ ŋa ɲiŋ ne duwaa a ye nuŋ. Hani a maŋ 2 months, Ala fanaŋ ye a. N ko a ye ko Alamaa Ala Mansa Talla ye restaurant baa soto. Ba pare a tondi faŋ movie star faŋolu ɲinnu ye find out. I ye ke franchise to Seattle. Ŋa wo le fo a ye. N ko a ye i ye ke franchise to Seattle. Haa, n ko a ye ko i la maɲiyo, a ye taa ɲiŋ restaurant baalu bee.
So ŋa wo meŋ duwaa, n ko i ye kiliŋ jaŋ naata kodi. Fulanjaŋo fanaŋ maŋ naa.
Very soon.
Woto Alamaa Ala ye a so siimaa, a la futuwo ɲiŋ. Alamaa Ala ye a niŋ a keemaa diyaa ɲoo ye.
Amiin yaa Rabbi.
Alamaa i sukuru la ɲoo ye. Alamaa i ke la liyo niŋ sukuroo niŋ i ka matali, matali ɲoo bala.
Amiin yaa Rabbi.
Moo kana kuu noo. Nduŋ niŋ ŋa a moyi kekki jaŋ, Seattle jaŋ, ko moo bee na seetaane moo ye a loŋ kodi. N diŋo le ɲiŋ ti, I claim it. It's my baby and it's my sister.
Right.
Binta sister, Iron Lady sister. So ali a joyi. Kayira niŋ kayira ye tara ali teema doroŋ. Be pare moo bee naa ye naa patronize. Nduŋ ye a loŋ nte domoroo diyaata n ye. N buka tabiroo. Nduŋ moo bee la domoroo buka diyaa n ye. Because domoroo, i buka moo domoroo domo, i ka moo le domo. N dindiŋo ɲiŋ ye a noo le, a seneyaata fanaŋ. So wo le ye a tinna Yaa Hoja la kuluu dindiŋo, nte fanaŋ lafita a la domoroo. So woto Alamaa Ala ye a so siimaa niŋ jaata kendeyaa la. So butuŋo, jaŋ be ke la n dampuŋ borooji la, because n na backyard a be wo le to.
A be wo le to.
So saayiŋ, you see, so saayiŋ, butuŋo restaurant koteŋo, niŋ ali be n je la, n te ali bula la de, because nte mu one way moo le ti. I ka understand? Bari saayiŋ nak, love be talaa la. A doo bi taa jana le, doo ye taa jana. This one is my baby wo. I know you are my barinkewo. I know you are my sister. So butuŋo, wasalaam.
Sister Binta, baraka, baraka, kumoo ɲiiɲaata.
Nka na baby girl.
Baadiŋolu, ma ne ko m bee la moyi ɲoo la. We have a lot of people here to support Kadi and her business. The restaurant is packed. Horeja ngi nii. Horeja, bul daw, ana. Ma ne ko kooku rakki Dija la, xaaral ma won leen ko. Ma ne ko rakki Dija la, di ko jàppale. Horeja, ma ne ko si jàppale bi. Horeja, tey noo kontaanee?
Kontaan naa trop. Kontaan naa trop. Maa ngi ko ñaanal Yàlla business bi yokku, gën a sakkan, Yàlla ubbil ko yeneen bunta yu gën a ëpp yéen. Jërëjëf ngeen.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Gars yi nag, foog ma wax leen nag. Seattle, I told you earlier, it's full of hardworking individuals. Ma ne ko kawar gi tamit doomi Gambia na ko defar. Ñuy ko wax Miss Wigs, moo ñuy jagal di ñu rafetal si kawar yu rafet yi, si makeup yu rafet yi. Kawar bu rafet boo leen fi gis tey rek moom la. Makeup bu rafet boo leen fi gis tey moom la. Follow leen ko nag on Instagram, Facebook, Snapchat.
Snapchat.
Yëpp. Misswigs.com. Boo leen buggee ci kawar yu baax yi, xale yu jigéen yi, xam naa ne da ngeen bëgg yu baax. Waaw, she ships worldwide. Ma ne ko misswigs.com la nag. Moo jaara man fii tey defar ma suma blonde bi. Xam naa ne nag neex na leen. Blonde bi rafet na. Jànqa ñi order leen, place leen order si misswigs.com, mswigs.com. Ñu support suñ doomi Gambie yi, ñu jàppalante. Bu kenn demee, ñëpp dem. Gambia benn bopp la. Ma ne ko ñu jàppalante, supportante. Waaw, ma continuer nag won leen li fi xew, seet ñeneen ñu jos agsi. Mënuma interview ñëpp nag, place baa ngi xat, but I'll do my best. Te su kanamee tuuti dinaa leen won Kadija si boppam, mu share ak ñun tey ni mu dundee bés bi. Kon toppaleen ma, ñu doxantu jiwaat rek. Ma ne ko jànqa ñi ñëw nañ. Kooku Adama la. Ma ne ko jànqa yi ñëw nañ. Masha Allah. Dang ma daw ba soona, jàpp naa la fi mu nekk de.
Hi, how are you?
How are you?
I'm good. How are you?
Ma ne ko jànqa yi nice Hi.
like forever. Hi. I didn't see you in 5 years, 6 years.
Right, I'm good.
So good.
Thank you, thank you, thank you.
Good to see you.
How are you?
I'm good.
What brings you in today?
I'm just so happy because I do believe that we need more Gambian restaurants here in Seattle. So I'm grateful to be here. Like, I'm about to be here every day to buy lunch.
Right.
So, and bring a lot of customers.
Right, right. That's great. That's great.
Thank you for having us.
No problem. Ma ne ko waañ ba busy na. Waañ baa ngi busy, order yi bari nañ. Masha Allah, masha Allah. Ma ne ko masha Allah. Xoola, xoola, xoola suma gaay yu rafet yi rek. Ma ne ko masha Allah, masha Allah. Ñëpp a fi nekk tey, ñëpp a fi nekk tey. Lii moom rafet na torop. Lii moom yal nañ koy gën a am rek ci suñ dëkk bi. Waaw.
Yow it ku baax nga.
Déggal, déggal.
Ku baax nga yow, yal na la
Dama try nii de, dama try nii.
Ma ne ko, gaa yaa ngi dem around. Fii dara manqué wu te yooyu sausage roll yi la. Affaire bi moom, macha Allah. Dangaa ñëw lekk, soo buggee jënd yóbbaale. Loolu neex na de. Loolu neex na de. Boo buggee photo wu, that's the photo booth right here. Boo ñëwee lekk ba suur, photo wu. Gis ngeen doxantu bi baax na de. Macha Allah. Ma ne ko Dija's Kitchen a ngoog waay, Khadija ngoog. Hadija. Ma ne ko ma profito te gaa yaa ngi seetaan. Laaj la rek tey noo kontaanee ci bés bi. Ma ne ko 3 years ago lañ interview woon. Ñu def Dija's Tasting Party, def an interview, nga nekk sa waañ bi. Ñu def ay ñaan, di ñaan ay franchise. Tey ñu ne Dija's Kitchen restaurant number 1 laa wax man. Parce que dañ koo number.
Waaw, waaw.
Dija's Kitchen restaurant number 1. Ma ne ko Mr Barrow ngi noonu, bu paree ma wax ak moom. Khadija, tey waxal seet ñi ñuy seetaan noo dundee bés bi tey.
Tey xanaa kontaan ngeen. Wax dëgg ne Yàlla, I am so happy. I'm actually very speechless. Waaye di sant Yàlla, comme ni nga ko waxee, 3 years ago we were sitting in my living room and having an interview. Nga may laaj fan laa bëgg a gis Dija's Kitchen. This is one of my destinations. Not destination, destinations.
Dëgg la.
I haven't arrived yet. I'm just trying to land.
Masha Allah.
I haven't arrived yet. So watch out, you know, more things to come in the future.
Dëgg la.
More expectations. Dija's Kitchen number 2, 3, 4, 5 coming up.
New York, Atlanta, Chicago, Minnesota,
Atlanta, Chicago, yes, yes, Maryland, Gambia, Gambia.
Dëgg la.
Dija's Kitchen Gambia coming up, so watch out for it.
Masha Allah.
Thank you guys.
Ma ne ko loolu boo ko waxee ñu gëm ko.
Sumaila, he said
Tell him I'm not serving.
Ma ne ko loolu boo ko waxee ñu gëm ko, ndik recently sax Dija's Kitchen romb na Seattle, dem out of state.
Yep.
Loolu tamit may ñu si tuuti.
Waaw, léegi Dija's Kitchen dafa bëgg a commencé di dem out of state for events. If you have an event, please contact us. We'll come cook for you and set up for your event. Makes it classy, makes it fancy. You know, everything that you dream of, just let us know and we'll do it for you.
Gaa yi, yéen a ko déggandoor, Dija's Kitchen emut Seattle. Bu leen ko kenn nettali. Dija's Kitchen wër na, wër na, wër na America. Fi mu nekk waa Gambia promise na leen nag. Dija's Kitchen a ngi ñëw. Ñu gis Dija's Kitchen Gambia, that would be amazing.
Yes, that's right.
Ma ne ko li ma leen waxoon rek. Ma ne ko jigéen day support góor, góor day support jigéen.
I have something for you.
Ñu am fii Mr Barrow. Mr Barrow, doo rëcca, doo rëcca, doo rëcca, kaay, kaay, kaay.
Yeah.
Huh?
I'll be right back,
You'll be right back? Okay, no problem. He will, he will. We'll catch him, we'll catch him. We'll hunt him down. Ma ne ko, kan man? I'm doing it. Man ci bés bi laa bokk. Ñu ne naa wax ci bés bi, man ci bés bi laa bokk. Di 3 years ago dama toog ak Kadi si saalam ñuy waxtaan. Mu commencé di tooga si waañam bi, passionate about it, ñu laaj ko mu nekk lu ees bees tax. Kon tey su ma waree ñëwaat amaat opportunity bi tey taxaw si restaurant am te ñu ñaanaloon ko ko 3 years ago. Soo jarut sax ma koy wax, I'm very, very proud of her. Ma ne ko maa Kadi maga rakale. So lii dama ci kontaan, dama ci proud. It's a very, very proud moment for me. Ma ne ko defoon nañ ko, lii lañ naan defoon nañ ko daaw, fekkee déwén. Dañuy baaxee daal. Waaw, si salon bi laa toogoon, tey ma taxaw si restaurant am. Yal naa toog bay wër ay restaurant am si yeneen state sax di leen ko wax. Ma ne ko noonu lañ dundee bés bi.
Jëlal suma xarit bu baax bi, suma frère.
Kay jël naa Sukay. Ma ne ko jël naa ñoom Sukay. Macha Allah, il faut nekk fii ci register bi. Affaire bi is high end. Gis ngeen fii la gars yi di place seen order yi. Gaa yaa ngi rang. Ma ne ko gaa yaa ngi rang pour war a place order. Fii moom macha Allah, dara manqué wul, dara manqué wul. Affaire bi moom mu ngi nii. Ma ne ko affaire, Mr Barrow ngi nii.
Mr. Barrow, let's walk over here. Let's talk to Mr. Barrow. Huh? Do.
So,
it's fine. We can have Mr. Barrow here. No, come on, come on.
Kani.
Wow, I talk to Kani. Wow. Oh, okay. Mr. Barrow, kaay nii. Kaay nii ñu wax. Du, you could go either way. Mun ngaa làkk English, Wolof, wala nga Mandinka kaŋo fo. N ko a ye ko, Du, bii wo ŋa a loŋ i kontaanta baake. Kaatuŋ we found you in your home 3 years ago, and ŋa a je le ko niŋ i ye a je i la musoo futata jaŋ bii, it's because ite le be a kooma. Niŋ i ko a ye nuŋ kana tabiroo ke n na suwo kono, he would not be standing in this restaurant today.
Yeah.
So, n lafita i ɲininkaa la doroŋ, kumakaŋo haa maŋ jamfa faŋo, just a little bit. What do you have to say today? How i la kontaanoo daal, n lafita wo le moyi la bii.
You know,
Du, maskoo bondi, moolu ye Du suutee.
I'm speechless right now. And I just want to thank everybody here, family, friends. And I just want to say thank you for the support. We really appreciate it. Yeah.
Kay, wo diyaata, wo diyaata. Thank you, thank you, thank you. Bii duŋ i ye muŋ kumakaŋo le soto to tell your wife today?
You know, all credit goes to her. I mean, she's amazing. She's an amazing lady. And she's a real hard worker. So, the guy mom, I'm just behind her, and then she leads the way.
Oh, mashallah.
I just roll with the punches.
That's amazing. Góor ñi, dégg ngeen loolu, loolu neex na ci xol. Ma ne ko loolu neex na ci xol. Góor bu taxaw daal ne suma jabar is amazing, I'm behind her, di ko jàppale, di ko support. Loolu neex na, loolu neex na, loolu neex na. We want more men like you that are supportive. Ma ne ko góor mooy dooleel jigéen. So lii moom neex na torop ci xol, Du. Thank you so much.
Thank you, thank you, Thank you.
thank you, thank you, thank you. Waaw, baax na. Gaañi, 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 ma doxantu seet gaa yi. Ma doxantu seet gaa yi. Tey moom dara du doy, masha Allah. Ma ne ko dara du doy, masha Allah. Masque bee tax sax xàmmeewuma nit ñi. Bul daw, ana nga? Suma yaay a ngi sàcc suma vidéo bi. How you doing? Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ma ne ko dama toon kantu ŋa Dija's Kitchen number one supporter le je. Mariam.
Naam.
Mariam, ŋa a loŋ ne bii wo kontaanoo semboo warata.
Baake faŋ.
Baake faŋ. Definitely. I ko hadamadiŋo niŋ a ye kuu betoo ke, i ye a fo. You've been there helping Dija in her home kitchen, catering events, sharing stuff on Facebook and all of that. Bii i ye muŋ kontaan kuu le soto bii?
Bii de ntolu de fo seewoo de. M be Ala tentu la baake. You know, we're able to witness this day. I remember very clearly the day that, you know, we all sat down and helped her with the tasting party. That was like 2 years ago, you know. Yeah, 3 years ago. Yeah. From then, you know, till now, you know, by then it was just a dream, and now today it's a dream come true. So we're really grateful and thankful. Yeah, for everyone that has been supporting from day one.
That's amazing. Thank you, thank you. All right, thank you.
No, no, no. Let me come this way.
Hello, Zanu.
Hi.
How are you?
I'm good. How are you?
Good. What brings you in today?
For domoroo.
Domoroo le naati.
Domoroo in Dija's Kitchen, you understand? Dija's always come with the greatest food, the best food. You know, so I have to be here, support a sister. We need more of this for our community, for our people. We want to feel like we're in Gambia. We want to feel like we're in Badibu and Banjul and all over.
Right.
Xam nga, the ebes and the benachin and the afra, everything smells Gambian.
Naadaalu bee ye tabi, ah? A ye simbi. A ye simbi, naadaa ye simbi. A banta.
Bari ali fele ɲiiɲaariŋ de.
No,
ali be ɲiiɲaariŋ.
Dija,
and you
it's just rubbing on me.
Dija's long. We have
I don't know. I think it's
Hey, hey, to all Gambians, man. This is the place to be and other businesses, but hey.
Thank you.
We are happy for our sister. It was a long way coming, but we're happy for her.
Just duck.
We're happy for her.
Thank you, thank you, thank you. That's
Alamaa, alamaa, it goes on and on. Bigger place, more bigger things coming up. So, you know, we're happy for our sisters, man. For our sisters doing this.
Thank you, thank you, thank you.
And you too.
That's amazing. Thank you.
I'm just here not minding my business.
Yeah.
Maa ngi fi, na ngeen def?
Jàmm rek kay.
Jàmm rek.
Naka ngeen def?
Ma ne ñu ngi fi, alhamdulillah.
Ma ne ko yéen a ngi nice. Jërë ngeen jëf si ñëw bi.
Jërëjëf.
Tey ngeen ñëw jàppale Kadi.
Ma ne Kadi suma cousin la.
Dëgg la.
Waaw, suma cousin sister la.
Dëgg la.
Waaw, ñu jàppale ko. Waaw, béréb bi yal na ko Yàlla may fii jàmm.
Amiin, amiin.
Business bi mu dem mu grow bu baax a baax, ba mu fu gën a rëy fii, yal na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Baax na.
Jërëjëf, thank you, thank you. Hello. Ali be ɲaadi?
N be jaŋ doroŋ.
N ko a ye ŋa a je bii ali naata naŋ Dija's Kitchen. Ali ye muŋ kumakaŋ ne fo nak, kontaan kuu le soto bii?
Kay ntolu wo fo kontaanoo, Ala maa ɲiŋ ɲoŋo siyaŋ siyaŋ na.
Amiin.
Ala wo Maari kayira baa, Ala ye a ke a ye jee kiilaa horomoo to.
Amiin yaa rabbi.
Seattle Ala maa siyaŋ siyaŋ na doroŋ, ko le duwaa.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Ala baraka, ala baraka. Thank you, thank you, thank you. That's Ami. Kooku de Yaa Numbe. Yaa Numbe, naka ngeen def?
Gannaaw ñu fi rek, na nga def?
Yaa Numbe, ñu gis ngeen ñëw tey support si Dija. Loo leen am pour wax tey ci bés bi?
Tey moom xanaa kontaan, ñëw support suñu Gambian sister bi.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla def barke si business am bi. To bañ ne woon su xamoon teel koo def.
Dëgg la.
Kadi nit ku baax la, miinante wu ma moom bu baax noonu, waaye fii leen xamante.
Dëgg la.
Tombeel jëkkëram moom du moom daf daa ñëw suñ kër si suma jëkkër. Waaye moom tamit nit ku baax la daal.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Nit ku baax la.
Yàlla baalal ko. Masha Allah. Ma ne ko, gars yi, affaire bi moom, affaire bi, masha Allah. Yéen a ngi gis leen tey rang baa ngi fi de. Gars yi xiif nañ, bugga nañoo lekk, rang baa ngi fi, rang baa ngi fi. Lii moom dafa neex ci xol. Ma ne ko lii dafa neex ci xol. Ñëpp a ngi fi. Ma ne ko ñëpp a ngi fi. Hi, what brings you in today?
The food.
The food?
Yes.
Have you had Gambian food before?
Just a little bit.
Which one is your favorite?
What was it? The domoda.
The domoda?
The domoda. So good.
The domoda is always good. Amazing. Thank you guys for coming in.
Miriam, Dija's sister made it for us once, so now we all have to come.
No, oh, really?
Every lunch we'll be here, so.
Well, it's gonna be here every day now.
Perfect. Thank you.
Thank you for coming in. Kooku Kadi. Naka nga def?
Maa ngi fine, good wife.
Your good wife, huh?
Good wife.
Kadi, nga ñëw tey support Dija.
Yeah.
Loo am pour wax ci bés bi?
Xanaa di ko wax congratulations. Alhamdulillah, yal na business bi dem kanam. Yep. I'm so proud of her.
Amiin yaa rabbi. Ma ne ko ñu am fii borom African Supermart. Ma ne ko one of our business owners in Seattle. I told you we got hardworking people in this city. We got hardworking people. Ma ne ko Jomma, from a business owner to a fellow business owner, what do you have to say? I ye muŋ kumakaŋ ne soto bii ka a fo Kadija ye bii?
Anyway, Miss Genar, my darling, m be i kontoŋ na. First of all, i be ɲaadi, I miss you. Anyway, Khadija daal, nte feŋ fo la, fo ŋa wish all the best la. N na advice o dii a la le already. Khadija is my little sister. She listens to me. She adores me. She respects me. N fanaŋ ŋa a respect wo le ɲaama, ŋa a adore wo le ɲaama. So we talk about business all the time.
Hey, Dija, look at the ladies here.
Hi.
Jamba, look at you. How you doing?
How are you? So, m be miŋ fo la daal, business o lemu, a maŋ diyaa. You don't get into business and make it right away. You're gonna run into challenges. You're gonna run into people who are going to tell you you cannot do this.
This is not possible. I call them the road blockers. Just jump over them and do what you gotta do, honey. It's not easy, but Dija is hardworking and I think she's gonna make it. So I'm wishing her all the best, honey.
Thank you, thank you. That's great advice. Thank you so much, Jama.
You're welcome, darling.
It's always beautiful to see businesses supporting each other.
We have to, as Gambian women, we are a lot of us, kar mashallah, in this community, and we cannot just sit around and watch other people run things. And as Gambians, we have to strive and do better. It's not easy. Nobody will tell you it's easy. Yesterday, I was at my store until 11 p.m. When I got home, I couldn't even stand on my two feet because I was talking. So it's not an easy thing to do, but you have to keep going. And I know Dija well. And I wish her and Du all the best.
Thank you, thank you, thank you. So it's not only a place for adults, kids.
Yep.
They have food for kids, everything. So bring your whole family in.
Yep. So where do we order? Over here?
Yeah, that's the place to order. You can see it's packed and busy.
Oh, that's good. That's not bad. Sorry. Yeah. All right, well, let me go and help over there. I'll be back.
Hello. Ma ne ko yéen a ngi rafet, yéen a ngi nice. Ma ne ko ngeen ñëw support si Dija tey.
Waa, gis nga.
Loo leen am pour wax nag ci bés bi?
Xanaa kontaan rek, di ko ñaanal nag. Moo xam lu bugg si business bi, yal na ko Yàlla defaral.
Amiin.
Waaw.
Masha Allah. Ak yow, loo am pour wax?
Kontaan trop. Man su ma gisee Gambien di jëm kanam, damay kontaan.
Dëgg la.
Waaw, so loolu la. Maa ngi koy ñaanal lu mu si séntu, Yàlla defal ko ko.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Ok, baax na.
Amiin yaa rabbi. Nga def? Ma ne ko yéen a ngi rafet. Sañse ngeen ba mu nice, ñëw jàppale suñ sista bi. Tey noo leen dundee bés bi?
Xanaa di ko congrats rek. Kadi moom nag sista bu baax la. Yëg na nit ñi, faale na leen. So moo tax ñu ñëw rek pour jàppale ko si bésam. Di ko ñaanal mu starté ko bismillahi rahmani rahim, eggale ko jërëjëf. Yow tam Ngenaar, ku baax nga. Gis nañ nu nga jàppale Kadi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Masha Allah.
Okay. Yeah.
Tey lu la indi?
Xanaa Kadi. Xanaa Kadi. She did amazing. This is just amazing.
Right.
Yeah, yeah. Ñëpp, ñëpp, ñëpp dañ dee wax about catering am, so I'm not surprised.
Right.
The customer service is amazing. The products are always amazing. Lekka bi tamit daf dee neex, so I'm not surprised that she was able to achieve this. So I'm so proud of her. So congratulations.
Thank you.
Yeah.
Thank you, thank you. Kàddu yi rafet na. You were running away from me and then you said the most beautiful stuff, right?
No, I think, you know, bu mu doon def catering, everybody talks about it. Ñu ku nekk, su Kadi cater is quality, it's on time, and it's just amazing. So I'm not surprised this happened. So soo dee def loolu, you provide amazing customer service to people, people keep coming.
That's true.
So, and that's why she gets what she gets today.
Thank you.
So, yeah.
Thank you, thank you, Thank you.
Congrats.
Nice. Kooku Abi la. Yéen a ngi nice de. Abi kafut de, xool ngeen baag bi mu jël. Gaay, ma ne ko masha Allah. Ma ne ko Kadi caaxaanut de. Ma ne ko Abi kafut de, feesal na baag ba mu fees, gaay.
Sa bos la le nga naan.
Suma bos la de. Gaay yi, gaaw leen de, fii lekk bi du taxaw tey de. Ma ne ko fii lekk gi du taxaw tey.
Taxaw.
Mariama. Mariama.
Waaye yow tam nit ñi.
Sorry. Waaw, moom ñu jël ko.
No. No. Déggal, déggal Jeynaba. Déggal.
Yow xam naa wax nga ci bés bi ba pare.
Non, wax naa ci bés bi. Bés bi dama si bokka. Dama ci bokka te dama kontaan. Moom laa doon wax gaay yi sànq nii rek. 3 years ago laa ko interview si saalam bi. Waaw, ma ñëw taxaw tey di ko interview in a restaurant, so loolu dafa neex. Waaw, di leen waxaat rek ne mèche bi ak makeup bi, Miss Wigs moo fi jaar. Bu leen fàtte, sanse gi yëpp moom la.
Ma ne ko yu nice lay def moom.
Man moom dress bi rek.
Ah?
Dress bi rek moo ma neex.
Amul benn problème. Yaay suma mag. Jërëjëf Jeynaba, jërëjëf.
That's crazy, man.
Affaire bi busy na, affaire bi busy na. Definitely. Lii neex na.
It's like,
Joma ak suma kër.
Adama, i be ɲaadi?
Nataal lañ fi nag daal.
Ma ne ko Kadi, ah?
Yeah, man.
Otherwise, no, no, no.
Boy, sant Yàlla moom.
Yeah. It's good. I like it.
Yeah, yeah.
Ma ne ko, gis nañ ne yaa Ndumbe moom daal si ñi njëkk a order la bokk. Ma ne ko gis nañ ne daal si ñi njëkk a order nga bokk.
Ma ne ko jël ngeen suñu order bi.
Jël ngeen seen order.
Ma ne ko bii moom.
Kontaan nga?
Kontaan naa moom.
Noo gisee order bi nag?
Rafet na de.
Masha Allah.
Masha Allah. Ma ne ko rafet na, ñu yóbbu ko kër gaa yi enjoy ñoom tamit.
Enjoy ko, waaw. Mu ngi nii, mu ngi nii, masha Allah. Ma ne ko gaa yi orders yaa ngi génn.
I know.
Masha Allah.
Danga le.
Number 5. I don't have time now because I work from 5 a.m. By the time I go home,
Waañ bi busy na.
If I'm in Gambia, because I'm gonna go with my laptop.
Huh? How is my brother? It's good? What's up, bro?
What's good?
You good?
Thank you so much.
Ñu def bu taxawal.
Ibaadu yaa ngi taxaw de, masha Allah.
Mooy lii moom naka la mel?
Ay, masha Allah. Yaa ngi fi rafet ba bugga dee. Yaa ngi fi nice ba bugga dee. Masha Allah. Gis nga lii. Jarul xool sax, danga rafet ba pare. Ah, gaa yi, affaire bi moom, masha Allah. Lii moom kay sant Yàlla rek. Masha Allah. Waaw, waaw.
I appreciate you guys a lot. Thank you so much. They've always been supportive of me. Every time suma post
Dëgg la.
And Dija's Kitchen Show is coming in 2022. I'll be the executive director.
Yes.
She's already reaching out.
Moom aaye na boppam ba pare.
Executive producer, sorry.
Ma ne ko Kadi kontaan na.
So tell them to cut the big check for me.
Ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
I will be Essa Faal wife.
Ma ne ko kontaan na, ñu ngi leen a gërëm bu baax a baax a baax. Waañ bi busy na, order yi bari nañ.
We're trying to order, yeah, but we're gonna mess it up. Yes.
Waaw, yow sax, yow laa doon utaat sax, ndik Kadi daf ma jox message ne ma, yow chief guest of honor nga tey ci bés bi. Loolu la ma wax. Waaye nag, wax dëgg neex Yàlla, loolu moom surprise ma, ndik dagga ticket jógee state ba state pour ñëw support, loolu lu rëy la. Kon nag, wax dëgg, cër boobu noonu jox na la ko. Ba ma rombee daf ma ne ma suma mag jooju chief guest of honor la ci bés bi. Ma ne ko dinaa delluwaat nag, wonewaat ko, ñu wone sa taxawaay, nit ñi xamee ko noonu. Ma ne ko 5 hour flight, dagga ticket, ñëpp xam nañ ne ticket dafa expensive. Dugga si flight, bàyyi sa family, bàyyi sa liggéey, ñëw. Loolu ku la yëg faale la rek moo la ko mën a defal. Kon yal na la Yàlla fay. Waaw, kontaan nañ ci yow trop si ñëw bi. Kontaan nañ.
Oh, yeah. I'm gonna be there.
Ana borom smile bu nice bi?
Going home.
It's a good trade-off, though.
Ŋa a miira ate be korontariŋ domoroo kaŋ le de.
Oh, yeah, definitely. It's been long.
It's been long?
It is.
How do you feel about today?
I mean, it's a great initiative business. I think we need more of it in the Gambian community. We need more restaurants. We need more people to think like entrepreneurs, you know, not be working for people. You know, work for yourself. So we need it. We need it, definitely. And then we pray that their business prosper, more blessing, more opportunity. May Allah bless them with more opportunities, you know, so they can open the bigger ones, bigger than this one. So, yeah. We are excited for it.
Thank you, thank you, thank you. That's great.
Plate by plate. I'll let you know. Okay, bro.
Sibo, Mariama, which one? Mariama. Mariama. I'm not Sibo in public. I'm only Sibo on the phone. That's it.
Ma ne ko mag yi, xale yi, ñëpp. Yow teel nga order de.
I know, right?
Noo feel nag jot sa lekka nii?
I am so looking forward to it. Yeah. I'm so looking forward to it.
Look na good de.
It looks that way, I know.
Ma ne ko look na good de.
And I know it's gonna be good. I know it's gonna be good.
It looks good.
It's gonna be good.
Yep, yep, yep. That's good.
Yeah.
Ma ne ko people are getting their orders.
Let's eat. Let me eat, you eat. Hey, come here, hello. What number is that?
Get some food, brother. I gotta go.
Of course.
Are you coming back all the way here?
Ma ne ko lii rafet na, lii rafet na.
Right?
I trust him. Don't worry, I trust him.
Oh, okay. I know a lot of Gambians. Not all of them. I know a lot, so.
He's asking for chakri.
Yeah, I need chakri.
And now we got you on camera.
Man, I just seen all the beautiful people, you know, and I wanted to come through and support my fellow Gambians.
Amazing.
Yeah.
Amazing.
We have you on camera, so we're gonna wait for
Thank you.
You got me on camera.
What's your favorite Gambian food?
I like domoda. And I like Lamb afra.
Domoda is winning. Lamb afra.
And chakri.
Baax na daal. Ma ne ko domoda bi daal a ngi win daal.
And wanjo.
And wanjo? You got it right. I think you need a Gambian wife too.
Gars yi, mu ngi single de. Mu ngi nii.
I'm single.
Mu ngi single de.
I'm in America. I'm ready.
Ku mun a tooga rek la soxla.
I'm single like a dollar bill.
Ku mun a tooga rek la bëgga. You just need somebody that can cook the domoda, right?
Assalamu alaikum.
Waaleykum salaam. Mu ngi nii, yëpp jeex na. Won na leen ne nag julit la. Ku mun domoda daal lay ut ak caakri. Gars yi.
I love domoda.
Am na kuy ut domoda daal.
Oh, yeah? Yeah. I need all that. Everything. Everything in one. Okay, let me place my order right now.
Wow.
I'm gonna place my order right now. Everybody come through and place your order too.
I'm gonna be receiving all the applications for getting you a wife.
Yes.
So just send me the application if you're interested. He's a handsome young man. Just need somebody that can cook domoda.
Well educated. I get money.
You, oh, see? No, he's saying he's well educated and he has money. And he's a Muslim, and all he's looking for.
All I need is food.
I might have a cousin, don't worry.
I just need food.
All he wants is somebody to cook domoda and wonjo.
If you cook domoda and wonjo, it's good for you. Alhamdulillah.
Go ahead. Huh? Are you sure?
For those that are just joining us, we are here.
I'm about to order some food.
Our Gambian sister, Khadija, has opened her first restaurant today. And that's the reason why we're here, just to show you guys. Non, wax naa si bés bi, waxaat si bés bi. Wax naa si bés bi, waxaat si bés bi, bés bi kontaan rek. Yande jógee ba Texas, moom it fly si ñëw rek tey pour bés bi. Ma ne ko gis nañ bi Kadi egsee nga emotional ba mënuloo woon a wax. Ma ne ko gis nañ nga emotional ba mënuloo woon a wax. Daw na caméra bi. Ni ma leen ko waxee woon rek, du pour Gambien yi rek. Ñu weex ñaa ngi fi, yeneen dëkk yaa ngi fi. Ma ne ko affaire bi moom du suñ bos rek, ñoo ñëpp a ko bokk. Mbokk yi ñuy door a join, ñu ngi nii Seattle, Washington.
Wait, wait, wait.
Suma jabar ji.
I'm taking.
Ma ne ko ñu ngi nii Seattle, Washington. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, suñ doomi Gambian, suñ raka Khadija moo fi ubbi restaurant tey. Ñëpp ñëw, ñëpp génn, dëkk bi yëpp génn ñëw tey pour support. Ma ne ko lii dafa neex ci xol. Gambian bu góorgóorlu, nekk ci dëkk bitim réew, di góorgóorlu ba ubbi restaurant. Ma ne ko mbokk yeeg, xarit yeeg, am di jàmm yeeg, ñi nga xam ne sa bokk ñoo ñun cosaan, waaye mos suñ lekk, bugga suñ lekk, ñëpp ñëw tey pour support. Ma ne ko loolu dafa neex ci xol. Mbaadiŋolu, ŋa ali faalu ye ɲaamiŋ doroŋ. N fele jaŋ bii, n na Gambian diŋo, Khadija, wo le ye restaurant o yele bii. N naata naŋ pour ka maakoyi restaurant o ye taa ɲaato. Ma ne ko moo bee naata, teeroolu, baadiŋolu, siiɲoolu, moo bee be jaŋ bii.
You the sister?
Yes.
Ŋa n na musoo le je. Aniŋ n na brother.
Sisters, where your husband?
Kay, n na musoo aniŋ n na brother, Usman. Welcome, welcome, welcome.
How you doing?
I'm good, I'm good. My doctor brother. Huh?
Oh, thank you for the
You are here to support your wife, Khadija.
Thank you for the promotion.
What words do you have for her today?
I appreciate the promotion.
What do you have for Khadija today?
Well, I'm here to support the brother and the sister, so We're all in here in full.
right.
Let me go meet the lady herself.
All right, okay, okay.
The camera is on me now.
Ma ne ko suma jabar a ngoog, Matida. Ma ne ko nga ñëw tey jàppale sa wuja.
I know. Nooy def?
Khadija.
Nooy def?
Loo am tey si pour wax ci bés bi?
Khadija, maa ngi ko wish all the best. She deserve it. Man rek, si wuja.
Gis nga. Def nga ba mu baax de, def nga ba mu baax. Ma ne ko suma beneen sister agsi na. Ma ne ko beneen toogakat. Moom it nekk si dëkk bi di tooga. Li ma leen waxoon rek, Seattle dafa bari liggéeykat. It's a place of hard-working people. Gambian yaa ngi fi di daan seen doole. Ma ne ko ñu am nii Aida.
Moom it mu commencé di def catering bi si këram, di toogal moom it events yi. Tey mu ñëw jàppale sistam, ñu bokk business bi. Ma ne ko amul iñaan, ñëw jàppalante. Aida, yow tey noo feel tey ci bés bi?
Kontaan rek, kontaan naa torop. Kadi moom ñu ngi ko ñaanal ci kaw ci kanam. Fii bi moom ñoo ko bokk, waaye rek ñu amante yéene bu baax pour ku nekk. I am so excited. I was so tight, waaye ma ne foog ma ñëw.
Dëgg la.
Parce que bés bi ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la. Ma ne ko ñu gis ne yow it yaa ngi commencé di cater si kër gi.
Ah kay.
Ma ne ko nga gis sa sista bu ko daan def si kër gi ba tey mu ubbi restaurant, loolu yow ban yëg-yëg nga si am yow?
Loolu moom daf maa gën a push rek. Dafa tax ma gën a sawar si li ma def. Dafa tax ma gën a waakil. Parce que try na ba àgga fii te yombut. Te loolu dina tax dina ma gën a sawarloo daal. Man it ma gën a góorgóorlu, bëgg a àgga fi mu àgg si nii nag. Wax naa ko ne sax mu xaaya ma, waaye mu ne mënut maa fay. Waaye daal nañ ko ñaanal rek, kontaan nañ torop.
Dina la xaaya, dina la xaaya, dinaa si jàpp. Jërëjëf Aida. Loolu neex na, loolu neex na. Ma ne ko gaa yaa ngi toog. Ma ne ko gaa yaa ngi toog, masha Allah. Ma ne ko loolu neex na. Lii dafa neex.
Because I have two orders. So ma ko bind ma jox ko gaa. Dama demoon jëli pen si mu ne. Xaaral ma wax ak
I need the key for my
That's the problem.
Baal ma wax la kii moo amee suma paas bi, nga jox ko Yande. Dafa need caabi bi pour suma moto bi.
Kan moo amee poos?
Kii. Boo ko ne mu dem si rek. Xaaral.
Du, ite ko ye na chain o fay. Nga jox ko kan, yaay? Waaw. Yande.
Waaw. Mashallah, mashallah. Again, we're here in Seattle, Washington. Ma ne ko in Seattle, Washington. Suñ doomi Gambia moo fi ubbi tey restaurant bi. Ñëpp génn si nag pour jàppale ko. Ma ne ko ñëpp génn si pour jàppale ko. Ma ne ko ni ngeen a gis ñi yëpp dañ rang nii di xaar lekka. Ma ne ko suñ lekka nag du suñ culture rek, du Gambia rek la féete ko. Ma ne ko boo leen xoolee tey di ngeen xam ne fii ñëpp a fi nekk. Gambian, ñu weex ñaa ngi fi, yeneen dëkk yaa ngi fi. Ma ne ko ñëpp a ngi fi tey. Ñëpp bugga suñ lekka rek. Fuñ dem yóbbaale suñ cosaan, yóbbaale suñ aada. Bokk ko nag ak ñiñ bokkal réew mi. Lii dafa neex. Ma ne ko luñ fi yàgga yàgga yàgga, Gambie la ñuy dellu. Ma ne ko duñ fàtte suñ cosaan, duñ fàtte fiñ jógee. Ma ne ko ñuy gën a encourage Gambian yi, gën a góorgóorlu. Ku nekk lu nga passionate about, nga def ko. Hello. What brings you in today?
Genesis Auntie's restaurant.
Right?
Yeah.
Nice. What's your favorite Gambian food?
I'm gonna find out. I don't know yet.
Oh, you haven't tried it yet? Well, I'll come back when you try it.
But I do like seafood.
Oh, you like seafood?
Seafood, eat it.
Oh, nice. Amazing, amazing. Mashallah. Oh, sorry, sorry.
Hande fo mo bina dal dama ñëw.
Yi sanse nañ. Macha Allah, macha Allah. Def ngeen ba mu baax. Xeebalu leen Kadi bésam bi de moom. Macha Allah. Gis ngeen ki waroon na ñëw bu yàgga toog si live bi di comment.
So now he will wait until I have baby. And then he have baby, he will say, "Oh, you know,
What brings you in today, Ibi?
You're looking nice. I came here for the food.
You came for the food?
Yeah.
I know you've been a supporter of Dija.
Yeah.
So, What are your feelings about today?
absolutely. I'm super proud of her. That's all I can say. You know, she's worked really hard for this, and I think we all saw it coming.
Right.
But I'm just really glad that, you know, she was able to do this. So this is just beautiful. I'm just happy to be here to celebrate Dija.
Nice.
Yeah. Absolutely.
Ma ne ko ñiy door a dugg si rek ba tey, ñu ngi nii fii Dija's Restaurant, suñ doomi Gambian, comme ni ma leen ko waxee, daan toog ci biir këram, tey mu ubbi restaurant nii, ñëpp génn si jàppale ko. Bu leen fàtte nag jànq ñi, li ma leen doon wax rek, ah. Ma ne ko kawar bi Miss Wigs la, comme ni ma leen ko waxee woon, makeup yu rafet yëpp moom la fii tey.
Ak bii.
Kawar yu rafet yëpp moom la, ah. Ah, dégguloo, Aida tamit ne ak bii, ah. Loo leen bugga rek ci ay wigs, mswigs.com. Xam naa ne ñu bugga lu baax ngeen. Ma ne ko dem leen seeti ko moom it, mu jëflanteeg yéen bu baax. Moo jaara man fii tey, suma rakk ju baax jooju. Ma ne ko mèches yu baax yëpp moom la. Kon nag MS Wigs ñu lay wax thank you. Ma ne ko for fixing us today to be ready for today. Ma ne ko ñoom kat yi, gaa yi yëpp moom la tey. Ah, bés bi moom kontaan rek. Ma ne ko Gambian buy góorgóorlu, nekk ci réew mi di góorgóorlu, loolu dañ ciy kontaan. Di daan seen doole. Ku nekk li nga passionate about rek, go for it. Follow your heart, do what you're passionate for. Don't let anybody tell you you can't do it. Ma ne ko hard work pays off. This is the perfect example of that. Bi moo commencé di tooga xëj na once a week, twice a week, muy dem di tooga every day. Tey nag mu taxaw nii ne fu mu nekk ubbi na restaurant. Looloo leen a won ne liggéey rek a wóor.
Believe it or not,
Kon nag na leen jóg liggéey.
I just posted.
Liggéey rek a wóor.
I mean, I sometimes
Ba tey rek ambiance bi, àndaleen ak man rek nii ma won leen.
It's hard, especially with Gambians.
Yaa ngi taxaw ba tey.
When you
Xaar lekka yi.
Unless you, like, make people laugh.
Number 13.
Macha Allah. Order yaa ngi génn ndànk ndànk, nit ñaa ngi order. Affaire bi daal, macha Allah. Mbokk yi, xarit yi yëpp a ñëw tey pour jàppale Kadi. Xam naa bu kanamee dinaa waxtaan ak ñoom, ñu ngi busy si waañ bi di jàppale.
It's a new one. Do you want it?
No, I have a new one. I don't know if you. Go, Sonko.
Ma ne ko suma sista ngo, ah. Jeynaba. Jeynaba, albe ñaadi?
Déggal, non, maa ngi seen gannaaw. Kaay, i naata Sister Kadija support bii.
N kontaanta baake le. N be a fo la Kadija ye business o Alamaa ye taa ɲaato. Alamaa Ala ye barka baa ke a la business o kono.
Amin ya Rabbi. Amin. A baraka, a baraka.
So happy for her.
Thank you. A baraka, a baraka.
You're welcome. Ye patience soto baake.
Ye patience soto baake le, ndeysaan.
Waaw. Naka nga def? Ma ne ko yéen a ngi ñëw jàppale Kadija si bésam bi.
Yes.
Naka ngeen kontaanee tey ci bés bi? Ma ne ko ñëpp gis nañ ne dëkk baa ngi taw, terewul ñëpp ñëw nañ génn seen kër yi ak sedda bi tey pour jàppale ko.
Wax dëgg.
Noo kontaanee ci bés bi tey?
Dina baax.
Mbaadu ma baala la ba beneen yoon.
Waaw, beneen yoon.
Waaw, baax na.
Dañ ñëw rek pour support Kadi.
Support Kadi.
Support Kadi,
dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Ma ne ko gaa yaa ngi amee menu bi noonu di xool. Ma ne ko ñu ngi amee menu bi di xool. Def seen order si. Ma ne ko lii mooy menu bi. Khadija's Kitchen. Gis ngeen loolu dafa neex. All the meat is halal. Moom miin ne ndawal bi halal la. Te loolu dafa baax. Ndik yeenay nga bugg a génn jënda lu quick, doo mun a am lu halal looy jënda pour sa family. So lii moom baax na torop, neex na torop. Burger yaa nekk noonu, that's the menu. Borom selfie stick bu showut up. Ba pare di comment suma live.
No, I could not order.
Masha Allah.
Fatima,
Ma ne ko gaa yaa ngi busy si waañ bi di defar. Masha Allah.
Boss, wait, wait.
Tey moom maa jël palaasam. Jeynaba, mbaa order ngeen?
Order nañ.
Line bi gudda na de.
Kadi mu ne buñ order, daf ñu indil special.
Special. Masha Allah. No, chief guest of honor moom war ngaa am special. War ngaa am special, deserve nga ko. Ma ne ko deserve nga ko. Yaa si jàppa de, yaa si jàppa. Ma ne ko yaa si jàppa ba mu agsi fii. Waaw. Bro, running in and out in the rain.
nigga, Still
working hard.
I'm trying, I'm trying. Nigga, it's been so long.
I know.
Wow. Where are your kids?
They're home. Yeah. Gaa ñi, place bi tëjagut. Ku ñëwagul mun ngaa ñëw ba tey. Ñu ngi fi. Lekka yaa ngi fi.
It's good?
Ma ne ko kenn leetagut.
It's good.
You leaving?
Yeah.
Masha Allah.
Hey, done.
Later, man.
Okay, thank you.
You leaving too?
Excuse me.
You have heaven? Really?
Ma ne ko Dijango, ma bugg a tàggatoo ak suñ gaay yi, waaye ma ne naa ñëwaat rek nga seet yan last words nga am ak ñan nga bugg a gërëm. Xam naa ne Ñu bari jógee nañ out of state tey ñëw. Ñu ngi busy di jàppale bi, mënuma am chance wane leen, wax ak ñoom. Waaye pour laaj la rek, you know, yan last words nga am, ma mun a bàyyi gars yi. Xam naa ne guddi na si yenn place yi, ñu mun a tëddi.
Dëgg la. Thank you so much, Ngela. Thank you. Awma lu ma wax. Wax dëgg, like I said, I'm speechless. But first of all, I would like to thank my husband because boo gisee lii yëpp happen tey, Yàlla moom la. Support na ma, yërëm na ma. Whatever I want to do, whether it's personal or business, dina ma support. Whether he agrees with it or not, he will support me. So I would like to thank him a lot for giving me the opportunity to grow, you know, to grow my wings and just fly. I would like to thank my mother-in-law, Auntie Kadi, commonly known as Toma. You know, when I talk about that woman, I get emotional.
Dëgg la, loolu neex na.
Xaaral ma wax si soose ndax mu Toma.
Waaw, waaw, waaw.
Toma maŋ ke n bitaŋ ti.
Hello, there's Ebe in the house.
A ye n muta diŋo le ti, you know. Toma bataata n na ɲiŋ business o kunto ɲaameŋ.
Ndeysaan.
Hani duu faŋo maŋ bataa a kunto wo ɲaama. Niŋ n be tabiroo la, a si n maakoyi jaba wotoo la, a si n maakoyi feŋo bee. Moolu ye Dija meŋ, i ka Dija meŋ moyi, i ye a muta nte le ti, bari a maŋ ke nte ti faŋ. Ŋa a too taa le, ŋa a dii Toma la. Wo le n bitaŋ musu ti. Ate le ye n kee wuluu. A lafita n na le, a ye n kanu. Kaatu n be a fo la wo le ɲaama. Toma ye baŋ ne fo, at some point, duu faŋ ka kiiliyaa la, a ka a miira le ko she loves me more than she loves him.
Ndeysaan.
I can't thank that woman enough.
Ndeysaan.
A ka n diŋolu muta n ɲe le.
Hey, Awa. Awa.
Ah, gars yi, loolu neex na si
You know, yeah, suma goro la, waaye daf
ma ne ko loolu neex na torop, Kadija, lu am solo nga fi wax, parce que goro bu dëkkaa yow, xuloowu leen, laalewu leen, tey nga taxaw di ko gërëm ba emotional, gars yi, loolu lu neex ci xol. Ni goro bu la bugga ba sa doom, doomam sa foog ne yow la gën a bugga ni moom. Loolu neex na torop ci xol. Kon tey bés bi lu nekk lañ ciy jàngat, lu nekk lañ ciy seet. Tey kontaan nañ torop daal. Waaye ma bàyyi Kadija rek ba tey mu continuer ak yéen rek, gërëm ñi muy gërëm, ñu mun a tàggatoo ak yéen. Xam naa ne seetaan bi yàgg na, mu ngi guddi, waaye ñu bàyyi ko rek mu àggale.
Niŋ n pareeta wo to, n be n baamaalu bee tentu la, n be i jayi la. N maŋ baa kiliŋ fo de, n baamaalu bee. Meŋ ye n wuluu, aniŋ mennu ye n kuluu. Kaatu n baa kiliŋ te nte bulu. N be a dati la Tida la, Tida Sise Bojang. Ate le ye n kuluu. N be daameŋ bii teŋ, Ala niŋ ate leŋ. A ye n kuluu le. Meŋ bee be n to bii, Ala niŋ ate leŋ. So n be a fo la a ye thank you very much. Aniŋ a keemaa Alhaji Dembo Bojang. I ye n muta kuu, a taata le fo moo maŋ a loŋ, moolu buka a loŋ faŋo meŋ mu i diŋo ti aniŋ meŋ maŋ ke i diŋo ti. N be a fo la a ye thank you very much. N be Fatmata Sise, aniŋ a kee Baba Makalo, n baamaa aniŋ a keemaa. N be i tentu la, n be i jayi la for the support and the love and the prayers and all the advices. My special uncle Yusufa. A maŋ tara jaŋ, bari ŋa a loŋ ko he's not here physically, but he's here with us. Ate, he has an experience in restaurant and he took everything and passed it on to me instead of his own biological kids.
Ndeysaan.
I can only say thanks to him. Because of him, today I know a lot in restaurant business. I owe him a lot. I will thank Aiso, F, Sira, who else? Nano, Lamin, Yayi. Who else is here? I'm trying not to forget.
Right.
You know, Aja Mama Khadija, and who else? Huh?
Yande.
Yande. Oh my God. Yande, I can't even thank her enough. Yande is a sister. She's not a friend to me. She's a sister. You know, we share a lot. We talk almost every day. And that girl wishes me nothing but love and success. I truly appreciate her friendship. I appreciate her sisterhood. If anybody is to pray for me, please pray for a good, good relationship with Yande. And I'll thank Medina, her sister.
Ndeysaan.
Anja.
Joy, full joy. Beautiful. It's tears of joy. Ma ne ko it's tears of joy.
Hey.
Hard work pays off.
Guest of honor, Kani. She traveled all the way from North Carolina just to come support me.
Ndeysaan.
Say thank you to her. Thank you to Jaina.
Ndeysaan.
Jainaba has always been there since day one. Jainaba has always supported me.
Ndeysaan.
Always. I can't thank her enough. With her friends, Umi and Fatima.
Very supportive.
Thank you to Fatou. Thank you to all my sisters who's always been helpful to me. Genar, Hareja, Ami, Binta, Mariam, Efo. I cannot call everybody's name, but I'm very grateful to all of them. Abiatu, Matida, all of them. And special thanks to Miss Wigs. Miss Wigs, Everybody's giving me compliments.
I told you. Foofu tam moo fa jaar. Dégg ngeen, ak fii it.
Ak yow.
Ak man it.
Ak yow.
Wax naa leen ko de, nee naa leen daal ku bugga si kawar yu jekk yeeg makeup yi, demal ci Miss Wigs. mswigs.com moo leen a jox kawar yi, moo jaar si lii yëpp. Gis ngeen lii. Waaw. Lii rafet na.
Moo tax ma yëgal sama bopp rek ne ko dafa lii. Indil nañ ko ba pare.
This is your restaurant. Please treat it as yours. If there's any Indian that's not right, come out. And everybody else outside of Seattle, come in, kitchen is coming. So I'm thanking everybody. Ŋa mennu too fo, n maŋ mennu too fo. Ñi ma fi oo, ñi ma fi oo, ma leen a sant. Thank you guys so much. I appreciate it. I appreciate the love, I appreciate the support, I appreciate the
Good to see you, man. Long time.
Gaa yi, loolu neex na. Ma ne ko loolu neex na ci xol. Dija gërëm na ñëpp. Li mu wax nag te mu am solo lool. Restaurant bi is for us Seattle. Let's come out and support. Suñ yaay jooju Kasa. No?
Kasa, this is for you, man. That's my girl. Kasa is my girl.
She is. She is. Yep.
Kadi Cisse, thank you so much. Your daughter is here today because of you guys. Thank you. And all my uncles.
Started, lii lañ naan naka, started from the bottom, now we're here. We're here. You did it. Yep, yep, yep.
From the technician to the cameraman, everybody, keep it up. They see your job, you're doing a great job.
Loolu neex na, gaa ñi ñuy seetaan, loolu neex na. Thank you so much, everybody, for joining us today. The music is about to be turned on and it's gonna be loud in here. So I will just say bye-bye to you all.
This is my
Li mbokk yi ñu doon seetaan, ñu leen a wax jërë ngeen jëf. Lii dafa neex ci xol. Doomi Gambian bu jóg di try, di toog ak këram, di cater, ba tey mu ubbi restaurant, bokk koog ñun ñëpp. Ma ne ko lu neex la. Gambian yi ñu ngi góorgóorlu di daan seen doole. Di ñaan Yàlla lii yal na yokk. Ma ne ko kontaan nañ torop tey ci Kadi, di ko ñaanal Yàlla ba mu ubbi a franchise of restaurant, restaurant yu bare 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 across the United States. Ma ne ko jërë ngeen jëf, yéen ñi ñuy seetaan, mbaadiŋolu. Ɗum ɗo ali ala baraka. Alitolu miŋ ye n join bii pour ka Dija santu la Yàlla. Dija, ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ doroŋ, m baadiŋ Gambiyanoo loŋ, miŋ be tabiroo la a la buŋo kono, fo bii a ye restaurant o yele jaŋ Seattle jaŋ. Fo kontaanoo doroŋ. M be a fo la ali ye ala baraka, alitolu miŋ be jiibee kaŋ bii. Music o bi naa mala la, ñu ñëw ambiance ne dina loud. So I will just say bye-bye for now.
Binta Joe, thank you, Binta Joe. Thank you, Sukay. Thank you, Binta Joe.
Ma ne ko thank bi moom.
She's here.
Ma ne ko thank you bi moom mënut a jeex. Ñëpp lañ appreciate. Ci booyi Kadi. Binta ak si léegi. Binta.
Naaw.
Ma ne ko nga nekk fa ba tey daal ñu ne Dija's Kitchen Restaurant.
Waaw.
Nga fekk nii ñuy waaja close nii live bi. Loo am pour wax tey?
Kontaan rek si suma jikko, di ko ñaanal place bi.
Kii moo taana di name Dija's Kitchen.
Ndeysaan.
So, I mean, I'll let her talk.
Waaw.
Di ko ñaanal place bi barkeel, lu mu see séntu yëpp mu am ko, incha Allah. Waaw. Waaw, loolu la.
Ñima.
Na,
I be ɲaadi?
That's my sister.
That's your sister. Kay ali futata saayiŋ, ka naa Kadi support. Ali bee be ɲiiɲaariŋ. I ye muŋ ne soto ka a fo Kadi ye bii?
Kontaanoo, kontaanta baake, m be duwaa la business. M be a fo la moo bee ye naa naa domoroo la, yeah. Every day, yeah.
Ma ne ko yaayi Kadi yango.
No, thank you.
Na faŋo la sister. Asi. Asi, i be ɲaadi? Kay i naata Kadi support bii. I ye muŋ ne soto ka a fo?
I'm very happy.
Ala baraka, ala baraka.
Congratulations.
Thank you.
I was saying but good night. Maa ngi nii rek. Naa ngeen def nag? Ñu gis ngeen ñëw support si suñ sister bi tey. Loo am pour wax nag si bés bi?
Allow me pass. Thank you.
She's right here. Sure, sure. Yeah, yeah. What do you want me to say?
I lafita muŋ ne fo la doroŋ? What do you wanna say?
Well, I just want to congratulate the Barrow's family, Du and Khadija. And
Dama ko téye fii interview ko tey. Ma ne ko tey maa ko interview.
Yeah, they've come a long way, you know.
Right, right.
And this is a great progress, not just for them, but for the community. You know, seeing enterprising Gambians going into business ventures like this, I think, you know, it's highly, highly commendable. Yeah, we're really proud of our sister.
Thank you so much.
Yeah, yeah.
Thank you.
Wish them all the best. For sure. Yeah.
Ma ne ko borom Gambia Talent Promotion ango. Ma ne ko ñëw represent.
Waaw, ma ne.
Pa Ous. Ma ne ko kontaan nañ ci sa teewaay.
Waaw, ma ne maa leen gën a kontaan.
Loo xalaat nag tey ci bés bi?
Xanaa di yoga rek, yàgga yoga, xale bu jigéen bi tekki na. Ne ko xale bu jigéen bi tekki nga.
Ma ne ko déggal, déggal, déggal.
I'm proud of her.
Thank you.
By the way, some people may see I wrote that on Facebook. There is a history to it. Dama ko call di order something from her pour suñ back to school bi.
Waaw.
Mu tëb rek ne ma xale bu góor bi tekki na, ma ne ko bu ma catu. Léegi moom it bu ma callee di ma invite, ne ma Pa Ous dama la invite, ma ne ko xale bu jigéen bi tekki nga.
Tekki na, Masha Allah, masha Allah.
tekki na moom tamit.
That's my boss.
We are very proud of you.
Yéen a si jàppa di support. Ma ne ko because yéen ñëpp a ngi góorgóorlu in the community. Waaye ñu jàppale wante bi mooy tax ñu puusante ñëpp éeg ci kaw, du noonu? Buñ xëccante ñu wàcca. Boo puusee ma puus, kii puus, ñun ñëpp ñu yéeg ci kaw. So yow it ñuy laa wax jërëjëf sa taxawaay si suñ community bi ak li nga def yëpp di support businesses yeeg store yeeg yëpp yaa ngi ci di support. Yow it borom baax nga, ñu laa wax jërëjëf.
One good turn deserves another. She has been very supportive of Gambian Talents. Bi ma commencé back to school bi, dama ko call ne ko dama def back to school pour xale yi. Mu laaj ma suma menu bi, and then she will pick something and make it for free. She's done that for a few years. Biñ demee ba ubbi office and when we started growing as well, and ñun tamit ñu am support, we couldn't do but patronize her business because she's been supportive. Bi ma invite si lii nag, daf ma ne dama la invite, invite Gambian Talents, invite sa jabar, invite Washington West African.
Gisuma Gambian Talents bi, ana Gambian Talents?
Waaye gis nga dañ ñëw rek commencé di joxe masque. Soo xoolee ñëpp a ngi téye masque.
Masha Allah, masha Allah.
Ñëpp a ngi joxe face hand sanitizer yeeg face mask yi mu ngi nii, jëlal.
ñëpp. Man amaguma, man téye Mu ngi nii, gis ngeen. Mu ngi fi pour community bi.
Indil nañ ko Carton yi face mask.
safety first. Masha Allah.
And sanitizers.
Masha Allah.
And we will buy food for 25 people.
Maay number one de.
Just full support.
Maay number one si 25 boobu, konte ma.
We will buy food for 25 people, inshallah.
That's amazing.
Jàppale ko rek.
That's amazing.
Thank you. This is more win for Team Gambia and Team West Africa. So Appreciate naa ko, jërë ngeen jëf.
definitely. Thank you.
Thank you.
Gaañi, loolu neex na. Yéen a ko déggal, man daal jël naa number one man si free food. Mënuma fay. Free laay wër. Waaw, free laay wër de, man free rek laay wër. Yéen a ko gisandoo, loolu neex na. Ma ne ko gars yi, kon ma bàyyi leen ndax ambiance bi door. Waaw, waroon naa stay yéen nag won leen ambiance bi. Waaye jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Ma ne ko ba beneen yoon, incha Allah. May leen a wax from here, Seattle, Washington. Thank you for watching. Ala baraka baake. Dégguma pël nag, dégguma leneen, waaye ñu leen a wax yéen ñi seetaan yëpp, jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Tey bési kontaante la pour Gambia yëpp, bési kontaante la pour everybody here in Seattle. Ñu leen a wax good night. Ma won leen suñ DJ bi waaj a ñëw doxal. DJ Baab. Ma ne ko suñ DJ baa ngi nii nag, man rek laa xaar mu door musique bi. Ambiance bi commencé, gars yi nag yàkkamti nañ musique bi. Baab.
I got you.
What do you have to say? What words do you have today for Khadija?
Yeah.
I know 3 years ago, yeah, we were there at the tasting party.
Right.
Today we're here in the restaurant.
Isn't that a dream come true?
That's a dream come true. That's a dream come true.
You already know. And you know, there couldn't be a higher people that I want to be a part of.
Right.
This right here, this is also my dream.
Right.
These are the people I want to be around.
Right.
So all I'm telling people is, when we act like, you know why the Jews get so rich? Because the money circulates within them.
Right.
So we gotta support one another.
Exactly.
This is the way out. When we do this, nobody's gonna get broke.
Right.
Because I personally, me and broke don't get along.
Right. Thank you.
So I tell you that work hard, because her being like working so hard just paid off.
Right.
Which means she gotta work extra. It's easy to get to the top. How do you keep it?
Right.
That means you have to work harder.
Right.
So Dija, work harder. These people right here, they got your back. I have faith in these people, and I have faith in you too.
Right.
So tell the people, let's spread the news. This is good news.
Right.
Let's spread it. Thank you, people. That's what I want to tell the people.
I'll let you do your thing now.
DJ Commander B.
DJ Commander B is gonna do his thing.
Seattle.
I'll share with them just a minute of the music and then I'll go off. So DJ Commander B in Seattle.
Thank you. Nga kam ko ambiance.
I know.
Later. Sorry, it's okay. Sorry. Mashallah. Gars yi ne ma please stay.
No, no, assign video.
Good to see you.
Gars yi ne ma stay, ambiance bi Saturday Night Live bi daal bëgguñ ma génna. Ma ne ko gars yi ne bëgguñ ma génna. Saturday Night Live. Gars yaa ngi bëgg a ambiance nag. Waaye bépp yoon du em ci benn, dinaa ñëwaat inshallah. Ñu leen a wax jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Thank you so much, guys, for watching. Ala baraka. Good night from Seattle.
Were you assigned to do video today?
Video.
Yes, I was. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. I'm trying. I'm trying. I hope I did good. All right. Bye-bye, guys. Thank you so much, Kerr Fatou and all of your viewers. Thank you, thank you, thank you, thank you. Good night, guys. Bye-bye.